Asalaamaaleykum mbokk yi, tey la dibéer, 5 fan ci muharram, muy weeru tamxarit, di weeru njëkk ci atum 1445 ci gàddaay yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, dëppoo 23 ci weeru juillet ci atum 2023. 5 fan dafa bokk ci lim yu fàtt yi, kon tey ci dibéer ji rafetul. Ñaanuk bés bi: yow Yàlla, maa ngi lay ñaan nga defal ma àjjana, maa ngi lay ñaan nga musal ma ci sawara. Allahuma inni asaluka aljanna wa astajiru bika min an naar. Allahuma inni asaluka aljanna wa astajiru bika min an naar. Xadiisu bis bi, yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: kenn ci yéen boo rafetalee lislaamam, bépp tuyaaba bu mu def dees na ko ko bindal 10 yoon jëm ba 700 yoon. Bépp ñaawteef boo xam ne def na ko, dees na ko bindal benn yoon. Xadis bi Buxaari ak Muslim nettali nañ ko. Qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: ida axsana axadukum islaama fa kullu xasanatin yacmaluha tuktabu lahu bi ashri amsaaliha ila 700 dif, wa kullu sayiatin yacmaluha tuktabu lahu bi misliha. Rawaahu Buxaari wa Muslim. Waxtu julli yi: suba waxtam dana tàbbi 5h35, 5 waxtu yu tegal 30 simili ak 5, tisbaar 13h41, 1 waxtu wu tegal 40 simili ak 1, takkusaan 16h41, 4 waxtu yu tegal 40 simili ak 1, timis 19h40, 7 waxtu yu tegal 40 simili, gee 20h51, 8 waxtu yu tegal 50 simili ak 1. Loolu mooy waxtu julli ci Touba ak li ko wër. Bu fekkee nekkoo Touba, soo ko féetee penku 27 kilomètre dina wàññil benn simili, soo ko féetee sowwu 27 kilomètre dina yokkal benn simili, soo ko féetee gànnaar wala Saalum 100 kilomètre dina yokkal benn simili. Jant bi dana fenk 6h50, 6 waxtu yu tegal 50 simili, di so 19h36, 7 waxtu yu tegal 30 simili ak 6. Yàlla na nu Yàlla nangul te nangul leen, amin.